Yegg si nañ ci fas yéene cee dalal Seydina Omar Ba. Ñu ngi lay nuyu, jaamu séeréer. Naka yite yeeg yu tey?
Di la fay, Abdoulaye.
Alhamdulilah.
Mbaa tawato?
Ça va, ñu ngi ci jàmm.
Yaa ngi ci kawam?
Alhamdulilah, ñu ngi ci kawam.
Yaa jëfati.
Naka yite yeeg yu tey?
Alhamdulilah.
Dina baax incha Allah.
Moon naal de.
Léppay baax. Waaw, naka gàmmu gi, mbaa fasaale nga ñu?
Ça s'est bien passé, alhamdulilah, gàmmu nañ si jàmm.
Waaw.
Di ñaan Yàlla rek lépp loo xam ne ni gàmmu nañ ko si.
Amiin waay.
Ñaan nañ ko si, Yàlla nañ ko borom bi subhanahu wa taala nangul.
Amiin kilifa.
Yàlla mu doon suñu mujjanteelu gàmmu.
Amiin, am na ci solo.
Waaw, aussi di profiter aussi di sant di gërëm bu baax sëñ soxna Khadija Tall.
Waaw.
Moo nekkoon soxna ki nga xam moo di kii Jamil. Nga sax damay fàtte tur bi bu sëñ Mansour Sy. Te Yàlla defaloon mu génn àdduna ni ki fan yi saf mel na 2 at. Wax dëgg Yàlla moom dalal fële ci Tivaouane.
Moo leen Dalal ca Tivaouane.
Xam nga équipe bu presse moom, boo leen dalalee rek kooku dañ lay sant gërëm la.
Am na ci solo.
Parce que presse moom dañoo xaw a tëradi. Waaw, maanaam daal xay gi dafa xaw a des.
Waaw, liggéey beeg yeneen ak yeneen.
Liggéey beeg ñoom seet.
Waaw.
Kon ñooñu bu fekkente ne mën nga leen dalal 3 fan, kooku dafay logique bu fekkente ne génn nga fa nga sant leen gërëm leen.
Mangoog, ñu jaajëfal ko bu baax a baax.
Ñu koy sant ko gërëm bu baax.
Am na ci solo.
Ne ko borom këram wëlër la woon si Sidy Lamine Niass. Parce que ñëpp ay doomu soxna lañu.
Jërëjëf.
Mënoon na borom këram génn àdduna mun a léegi jeex na. Waaye defu ko.
Sàmm na kóllëre.
Dafa gën a sàmm kóllëre gi. Kon vraiment mënuñu koy sant di koy gërëm ko, di sant mi di gërëm bu baax a baax Cheikh Baye mi nga xam moom aussi du dañ aussi di dalal équipe bu Walfadjri fu fay ca diwaanu Touba. Fële ci diwaanu Medina Baye.
Waaw, ca Kaolack, Medina Baye ak Léona Niassène.
Waaw, moom Wax dëgg Yàlla bopp bi ba ma nekkee Walfadjri ba tey gis naa ne waxtu wu ñu ñëwee këram la ñuy dalal te dara du manqué.
Waaw. Nangoog.
Waaw, ba ci équipe bi passé rek, bi dem ren rek ñu ngi ma koy wax. Kon moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant tamit di gërëm baax a baax soxnaam aussi par rapport ak taxawaay bi nga xam mu ngi koy taxaw équipe bi. Kon loolu kese la.
Nangoog, parenthèse la woon.
Xam nga dañu ne waaw, dañ na xam nga goolu gol geenu golo moom gudd na foo ci daal borom yëg ko.
Waaw. Mangoog, am na ci solo ci dalal googeek yëg googule ñu dalal la nag ci xëtu yéenekaay Walf Quotidien lam ñu xëyee.
Waaw, parenthèse la woon rek. Waaw, parenthèse la woon. Waaw, yéen kaay gii di Walf Quotidien, Abdoulaye, dafa xëyee dellu si waat ci candidat yu bari yi nga xam ñu koy nemmee ko jamono ji ci parti bii di Pastef. Yéen kaay gi ne bu ñu deful ndànk, bukki bi nga xam ne ni moo nekk di yot Benno Bokk Yaakaar dana daal parti bii di Pastef. Noonu la ko yéen kaay gii di Walf Quotidien xëy fesal. Leneen tamit loo xam ne yéen kaay gii di Walf Quotidien xëy na ko fesal, wax ci migration irrégulière, te moo di doomu aadama yi nga xam ñooy jël gaal yi di fëx rek utali fële ci bitim réew. Neen nemmeeku nañ si lu ci tolloo ko 1498 ñoo xam ne jamono ji teg nañ loxo, maanaam teg na jàpp nañ leen ci weer septembre bi. Noonu la ko yéen kaay gii di Walf Quotidien xëy fësale.
Yéenekaay bi di Enquête lam ñu enquête.
Yéen kaay gii di L'Enquête xëyee dellu si waat ci élection présidentielle 2024 yi dëgg mën wax ci candidat yu bari yi nga xam ne ni ñu ngi koy nemmeeku jamono ji parti bii di Pastef. Yéen kaay gi nag xëyee tey ji daal di ci amal ab taxaw seetlu.
Taxaw seetlu geneen Le Mandat.
Le Mandat xëyee dellu si waat ci Yewwi Askan Wi mi nga xam ne jamono ji daanaka armée mexicaine lañ ko mën a duppee. Bari na ci ay candidats yoo xam samp nañ seen dana wax ne dañuy bokk ci élection présidentielle yi. Yéen kaay gi di Le Mandat lii moom bu d'accord ba moytu daañu xalal yoon wu mag ki nga xam moom moo di Amadou Ba. Noonu la ko yéen kaay gii di Le Mandat xëy fësale.
L'évidence lam ñu jukkil.
Yéen kaay gii di L'Évidence xëyee dellu si waat ci élection présidentielle 2024 yi ñuy dëgmal, wax ci Bougane Gueye Dany gannaaw parrainage ak kii nañ jàpp ne am na aussi yeneen dëgg sërëx wala yeneen xam sax yoo xam ne daanaka mu ngi koy xaar. Noonu la ko yéen kaay gii di L'Évidence mu ngi koy xëy fësal.
Yéenekaay geneen L'Info.
Yéen kaay gii di L'Info xëyee dellu si waat ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi ñu ne neexul ba neexul, waaye jamono ji ñu ngi ci ay jafe-jafe, ndax gis nañ ne parti bi jamono ji fantasiro nañu. Deuxièmement aussi bëri na ci ay cadres yoo xam ne yi ña nga ne teg waxuñu, ba ci aussi parti allié yi nga xam ne jamono ji président Macky joxu leen benn doole ci équipe parrainage bi nga xam ne moom la doon taxawal. Noonu la ko yéen kaay gii di L'Info xëyee fësale.
Yéenekaay bi di Le Quotidien.
Waaye yéen kaay gii di Le Quotidien xëyee dellu sox ci Amadou Ba mi ne jamono ji mu ngi ci tànki jàmm, mu ngi ci tànki Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao, ki nga xam moom moo di Mahammed Boun Abdallah Dionne, ndax dañu doon xaar mu bañ a bokk ci parrainage yi la, waaye taxaw na ngir bokk ci. Te moo ne day amoon na yeneen façon yoo xam war na ko am parrainage, waaye moom parrainage citoyen la opté. Gars yi jàpp ne lii moom bu fekkente ne lu wér la, kon ku ci mel ni Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao ba ci Boun Abdallah Dionne, dana jafe lool si ñoom ñu am parrainage. Noonu la ko yéen kaay gii di Le Quotidien xëy fësale.
Yéenekaay bi di Critique.
Waaye yéen kaay gi Critique loolu la xëy dellu siwaat wax ci président Macky Sall mi nga xam ne ni daanaka lancé bàyyi na équipe bi, taxawal na ko nag ni ki taxawal na ko ci week-end bi. Ñoo ñii nag ñoo fas yéene dugg ci askan wi, jéem a am seen i parrain, seen ay parrain yu leen fas yéene parrainé ci élection yi. Noonu la ko yéen kaay gi Critique xëy fësale.
Yéenekaay bi di Source A lum ñu jukkil.
Waaye yéen kaay gi Source A xëy dellu siwaat dañu xam ne ndaje moomule la nga xam moom lañu doon waxtaanee ci suuf. Wax na la ñu doon waxtaanee ak Amadou Ba, waxtaan wi nga xam jot na ko si xëk maanaam délégué régionaux yi nekk ci biir 19 commune yi nga xam ne nekk ci département bu Dakar. Neen daal la mu bëgg mooy fexe ba nangu war Dakar ci loxol opposition bi. Noonu la ko yéen kaay gi Source A xëy fësale.
Le Peuple Quotidien.
Yéen kaay gii de Le Peuple xëy dellu siwaat dalal Aminata Touré, moom mi yëkk ay kàddam daal wax na ne Amadou Ba Dafa war a démissionner ci maanaam ci bopp primature.
Nangoog 24 heures.
Yéen kaay gi 24 heures xëyee dellu soit ci beneen candidat bu samp ndëndam fas yéene bokk élection présidentielle yi di ñëw. Aliou Sarr lay wuyoo. Aliou Sarr, lan moo di politique am, lan moo di campagne am, waaye aussi lan mooy programme am jëm ci élection yi lee lépp kon mi ngi ci yéen kaay gii di 24 heures.
Yéen kaay bi di Réew mi Quotidien.
Abdoul Mbaye la dalal ci laaj ak tontu gi dox ci diggante ak suñu naatangoo yi nekk fële ci Réew mi Quotidien. Wax na ci tolluwaay démocratie fii ci biir réew mi, wax na ci tolluwaayu koom-koom gi ci réew mi ba ci ñàkkum xëyum ndaw ñi. Wax na tamit programme moom bu Yàlla defee kon bu jotee ci bopp réew mi lépp kon mu ngi ci yéenekaay gii di Réew mi.
Yéenekaay bi di Sud Quotidien.
Yéenekaay gii Sud Quotidien xëyee dellu si waat dalal Aliou Tine. Aliou Tine nag yëkkati na kàddam daal di ñaaw taxawaayu Thiendella Fall bi mu ne du cëram moom muy tere muy maanaam muy tax muy xaj Ousmane Sonko mu jote ci fiche de parrainage. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Mu nekk nag ay kàddu yoo xam ne Aliou Tine mu ngi ko yëkkati ci yéenekaay gii di Sud Quotidien.
Antenne Quotidien fa mu jëm.
Antenne Quotidien dafa xëy génne feneen, wax lu toll ci 500 doomu aadama yoo xam ne dañ leen teg loxo ci week-end bi. Seen yéen ak seen bëgg-bëggoon moo dem fële, moo doon dem fële ci Espagne. Marine nationale nag ci ndimbalu armée de l'air ñoo leen teg loxo. Mu ngi ci yéenekaay gii di L'Enquête, Abdoulaye.
Yéenekaay bi di Stade.
Stade yéenekaay xëy dellusiwaat ci Iliman Ndiaye mi nga xam ne jamono ji tàmbale woon na, tàmbale naa woon boppam fële ci OM. Mory Diaw moom moo sauvé keroog, moo maanaam moo sauvé démb Montpellier ci match bi doxoon ci diggante ak Paris Saint-Germain. Yéenekaay gi ne bu dul woon Mory Diaw kon waxtu wi ña ngay mas waa Montpellier. Noonu la ko yéenekaay gi Stade xëy fësal, Abdoulaye.
Yéenekaay bi di Suñu Lamb lum ñu dikkee.
Wax ci combat gi war a dox ci diggante Ada Fass ak Zos. Combat bi ñu ngi ko jàpp ni ki 8 fan ci weeru octobre. Zal ba joxe na ci xalaatam, nee na nag combat la boo xam combat bu am solo la, ba tax muy saako ci Ada Fass kon mu bañ a def benn njumte ci combat bi. Lu ko mooy kat Zos dina ko profité daan ko. Noonu la ko yéenekaay gi di Suñu Lamb xëy fësale.
Nangoog fës na ci baatu askan wi, Seydina Omar Ba daañu ci dikkaat.